Kër Serigne Mor Diarra magi mag fas yéene teew kaddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci Serigne Cheikh Ismaïla tam yebal délégation bu mag. Xam naa bu ñu àndee ak sëñ Jili danañu leeral délégation bi ak wuy si wi nga xam ne wuy si nañ ko ci woote bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim, ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifa Maam Mor moom Soxna Jaara, mu yónni ñu fii ci woote Cheikh Ahmadou Mountakha bi nga xam ne mi ngi koy woote te di ko wootee lislaam, te mooy tegu xeeru beesal liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mën nañu wax ne ci la adduna yi defaroo. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha kat ab junjam mooy junjub sëriñ bi, te fi jamono toll ngi xeexoo be ŋaayoo be lépp jëm ci àdduna, moom mu woowaat nit ñi ne ñëw leen dellu ci Yàlla. Ni ñuy delloo ci Yàlla mooy beesal néegam bi. Kon loolu ab junju la, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér nag, ndax moom kat ab yëngoom ak ab dalam lépp lislaam rek la, lépp beesalaat ak rafetalaat ak wanewaat njàngalem Serigne Touba la. Ndax am ab yëngoom lépp xam-xam la ak taalibe, te fii jamono toll gis nañu ne dara mënu ko defar lu dul xam-xam ak taalibe. Kon nag ñoo ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool, te xamal ne njabootu borom saam day la woon démb ak barki démb rek, loolu Serigne Cheikh wax ne mi ngi koy xamale, mi ngi ci ginnaawam, fu mu nekk moom la fa nekk, lépp lu mu nekkit na xam ne gëm nañu ne ñoo ci war a njëkk, ñoo ci war a mujj, fas ñu yéene kenn man ñu ci yit. Kon sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu nu yebale ñu ànd ak rakkam yi di sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Ismaïla, sëriñ Fallou Mbacke sëriñ Cheikh Atta ak sëriñ Moussa Mbacke sëriñ Mbacke Ñooro, ñu teewal ko fi. Li xam ne daal moom laxasaayu na fas yéene ànd ak sëriñ bi liggéey bi ba lépp sotti. Kon nag ñu ngi santal Yàlla baax bi ñu sunu borom boolee ci lii nga xam ne tawfeex la joj, ku ko fekk ku ne war nga caa góorgóorlu bu baax a baax, def ci loo mën loo mën. Mi nga soññaan njabootu borom saam gépp nag, ñu xam ne lépp lu ñu defal Sëriñ Tuubaa li mu ko waxee rek, ñoo ci war a njëkk, ñoo ci war a mujj. Kon sëñ Fallou Galas, ñoo ngi lay santaat baax di la gërëm di sëñ mbokk taalibe yëpp.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir. Kon ci kaddu yooyu nga xam ne kaddu yu am solo la jógee ci waa kër Mamor Diarra borom Saam, Maxtaar Bintaloo teew fa, yaakaar naa ne am nañ fa ay kaddu bu ñu teewloo woote bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote, te daa mel ne ndigal li 1926 la ko Serigne Touba joxe woon. Buñ toogee mu de ab xarnu di 2026, Cheikh Mouhamadou Mountakha woote waat liggéey bu mel noonu. Seen waajur yu baax ya bokkoon ca woote bu njëkk ba, sun borom defal leen xaas ngeen bokk ci woote bi. Am na ay kaddu yoo xam ne kaddu yu soññe lay doon, du mën a ñàkk bàyyi ko ci yow jëm ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Kaddu yi de xanaa kaddu yu mbégte la rek, mbégte ci sunu xol, ci bu jógee ci sunu xol nag, te di sant Yàlla itam. Léegi laay wax nga sëñ Fallou Ñang mi mu naa ma war na noo sant ñun ñi nga xam ne sunuy waajur fekke woon lu njëkk loolee, Yàlla bàyyi nu fi ban fekke waat lii. Kon cant gu rëy la. Te ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha liggéey bi mu àgg coleet dam ko bëggee, mu fekke ko te taxawee ko lu yàgg nag ci barkeb Sëriñ Touba. Nun mbokk taalibe yi ñu gunge ko ci loolu ci barkeb Sëriñ Touba. Lu ñu am daal dañ ko ci def te Yàlla nangul na ko. Loolu rek laa ci am lu ma doon wax. Jërëjëf.
Sëñ Xaadim, yaakaar naa ne yaa kay kon jërëjëf, jërëjëf. Kàddu yooyu yu am solo la. Yaakaar naa ne waxtaane jumaa ji ak taarix bi ñu andi ci njabootu Sëriñ Maxtaar Bintaloo, kaddu lay doon yoo xam ne kaddu yu am solo lay doon.